Mbokk yi, ngeen may ma ma taxaw wax ñaari baat toog. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Oustaz daa maa ngi lay delloo njukkal ci ni nga nu ubbi la jataay bi, di delloo njukkal ñi fi jël kàddu sa ginnaaw, di nuyu sëriñ beeg ñi mu àndal liggéey bi. Oustaz Mbàkke, Oustaz Daam daa wax ne ngir développement am, nit day am, suuf am, temps am. Nit, suuf, temps. Bi sëriñ bi jógee radiyallahu taala anhu, dog yoon woowu, tàmbalee defar nit, bëgg mu nite. Mu ñëw ci barab bu tudd Touba pour am suuf. Mu jàngal ñu ci Masaalik: wa arqabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfauhum min qafalu. Tubaab bi yëg ne nag bu nu développé du développé wu, bu nu xamee du xam, bu ñu amee du am. Tubaab bi yëg loolu. Mu ñëw nag pour brouiller réseau bi, ne na fi jële sëriñ bi benn, mu sànk ko définitivement wala mu absenté ab diir, liggéey bi yàqu. Ginnaaw sëriñ bi tàmbali naa liggéey ci nit ñi te daa war a tukki, dafay am ku muy présenté borom Ndar ne Maam Cerno kaay nga dem yóbbul ko lettre bi ndax moo xam yaay kan, parce que fi laa lay bàyyi subay dem. Mu dem yët ko lettre ba ak la ca xew lépp yéen a ko xam. Sëñ Mbàkke, sëriñ bi di fi jóge nag ne ko dafa am liggéey bu ma tàmbali pour xeet wi jëm kanam. Dañoo soxla nit ku nite, dañoo soxla suuf, dañoo soxla temps. Maa ngi dem nag, téyel ma ko nii ba ma ñëw. Mag ñi nee nañ ba mu ko téyelee ba mu ñëw, bu doon kaasub café, bu doon kaasub café seddagut, puurin ma dañagut. Bés bi nu daje fii nag, sëñ Mbàkke, mooy bés bi nga xam ne ci la sëriñ bi ñibbisi, war a gis ak maam Thierno pour mu def compte rendu: ana li ma fi bàyyi woon? Mu ne ko lii laa def ci njaboot gi, lii laa def ci bokk gi, lii laa def ci développement bi, lii laa def ci nital nit, lii laa def ci suuf si. Mooy bis bi. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, jar na tàccu. Ah, bu fekkee gars yi ba ñu tàccu. Waaw, problème mu.